Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Yor nan naan ngi noonu, ku ci nekk da ngaa boot sa cubukaay moroom ndeysaan. Arbitre bi nee na na Tidiane na fomp tànkam bi. Nandi mi ngi yor benn nen ndeysaan, sànni na ko waaye tojut, sànni waat na ko waaye tojut. Waaw waaw, boobu toj na de, sànni na ko trois fois mu soog a toj ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li règlement yi nangu ak lim bañ. Sifflet moo leen di boole waaye moo leen di tàqale. Arbitre bi mi ngi naan nañ dem ci digg géew bi. Tidiane a ngi noonu, sukkaat na om bi ci suuf. Am na dafa am lu muy suul wala daal lu muy jeex moom Tidiane Faye. Waaye bu jógaatee arbitre bi nee na ko fa dal sa om bi. Waaw waaw, ci la bokk. Mi ngi noonu ndeysaan, mi ngi laaj ay jugeem ba pare nañ. Arbitre bi sifflé na, génn woon seen ginnaaw ndeysaan. Il est 19 heures 36 minutes ndeysaan, 39 secondes. Tey nekk samedi 6 janvier 2024 ndeysaan. Nee na ginnaaw ba ñu jógee ci ginnaaw grand combat di ko ci diggante Modou Lo ak Boy Niang, waaye nee naa tey journée bi la ci teguwaat, dox ci diggante Nandi Fall ak Tidiane Faye ni. Waaye ndeysaan di ci profité waale di nuyu waale Saliya, borom Saliya Vision ndeysaan, di souhaiter happy birthday Kodou Diop ndeysaan. Suñu doom jooju ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te may ko wér, màgg ba teral ay waajuram moom Kodou ndeysaan. Am nga yaay ju jàmbaar, yaay ju gërëyee ndeysaan. Boo leen xoolal ci seen yaay, xam naa ni néew ma góor dina leen mën waaye jigéen du leen mën ndeysaan. Moom Kodou ñu ngi lay ñaanal rek nga dund te ànd ak wér ndeysaan, borom la siis. Waaye mi ngi noonu, combat baa ngi ci biir géew bi di dox ci diggante Nandi Fall ak Tidiane Faye. Tidiane Faye ngeen jàkkaarlool, waaye Nandi leen wan ginnaaw. Tidiane am na lu muy dugal ci ngemb la. Ku ci nekk tànk ndeyjoor nga jiital ndeysaan. Ku ci nekk da ngaa wol sa cumbukaay morom. Attention, Nandi Fall ma nga jógee Grand Yoff mbooloo, waaye Tidiane Faye ma nga jógee écurie Lamsar ndeysaan. Ñu ngi taxaw di déglante ñoom ñaar, diggante Nandi ak Tidiane Faye. Nandi Fall, Tidiane Faye. Arbitre bi attewaat na leen, wax Leewtoo kese indi wu leen fi. Mi ngi noonu ndeysaan, arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante. Leewtoo ba bar na, ñu xool kuy njëkk a song ak kuy njëkk a dóor diggante Tidiane Faye ak Nandi Fall. Nandi Fall moo la wan ginnaaw, Tidiane Faye ngeen jàkkaarloo. Tidiane daa bëgg a dem wala mun na léegi taxawaat. Tidiane sànni na léegi benn droite waaye dalut. Diggante Tidiane Faye ak Nandi Fall ndeysaan. Tidiane Faye ak Nandi Fall. Nee naa la grand combat ba nekk noonu. Journée Leewtoo Production la ndeysaan.
Waaye yéen a ngi am grand combat ci biir géew di dox ci diggante Nandi Fall ak Tidiane Faye. Ñu ngay léewtoo ñaari mbëri, def seen déplacement latéral, ñëwaat taxaw diggante Tidiane Faye ak Nandi. Arbitre bi dina leen jox avertissement ndax sànq jox na leen verbal. Waaw, mi ngi noonu, jox na Tidiane Faye benn avertissement. Nandi tamit jëlaat na beneen avertissement moom tamit. Ku ci nekk am nga benn avertissement. Arbitre bi si la waa na génn seen diggante. Ku ci nekk da ngaa bëgg a déglu sa moroom, waaye bu dee loolu làmb ji du gaaw a jeex. Tidiane Faye, Nandi Fall. Attention, attention, jàppante nañ, jàppante nañ ñoom ñaar. Nandi jàpp na, am na benn ngemb, waaye Tidiane amagul dara. Nandi Fall, Tidiane Faye. Nandi Fall, Tidiane Faye. Jàppante nañ ñoom ñaar. Nandi ak Tidiane. Ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom ndeysaan. Ñu xool kuy njëkk a def action. Jàppante nañ ñoom ñaar ndeysaan. Ku ci nekk yaa ngi nengeñ sa morom ndeysaan. Nee naa la bu lee li làmb ji jeexagut. Diggante Tidiane Faye ak Nandi Fall. Grand combat bi, Nandi lu muy jéem a tenté. Ndeysaan, waaye di waaj journée le 13 janvier diggante Baba Jaxal ak Ibou Afia. Boobu journée Yaram Art Production la. Baba Jaxal ak Ibou Afia ndeysaan. Waaye le 14 janvier di dox ci diggante Fils de Balla, attention, ak Lagros ndeysaan. Boobu Kanji Production la, ETDR. Nandi Fall ak Tidiane Faye ndeysaan. Nee naa la cumbukaay kenn toogatut, moo xam Grand Yoff la wala jàmm gën si Mbao ndeysaan. Jàpp kese déglu loolu jeexalu làmb ji. Nandi ngay dóor moom fi mu jàpp ba léegi bàyyeeku ko, daa bëgg Tidiane sigi. Tidiane tee na loxo ba. Nandi Fall, Tidiane Faye. Nandi Fall ak Tidiane Faye. Nandi laa ilaaha illallaah, génne saako ya. Laa ilaaha illallaah. Nandi dem na ko plaqué, Tidiane rasu. Day jël avertissement, jël na deux avertissement moom Tidiane Faye. Arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante ndeysaan, diggante Tidiane Faye ak Nandi Fall. Tidiane am na deux avertissement, Nandi am na benn avertissement ndeysaan. Ku si nekk yaa ngi taxaw di déglu sa morom ndeysaan. Diggante Tidiane Faye ak Nandi Fall.
Fall, Tidiane Faye. Nandi Fall, Tidiane Faye, ñu ngi leewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, bëri na 9 minutes. Ñu ngi leewtoo ñaari mbëri ndeysaan, diggante Tidiane ak Nandi. Waaw, arbitre bi ñëw na wax ak ñoom, bëre leen, jox na leen avertissement verbal. Dañoo war a bëre, lii kese indi wu leen fi. Ñaari mbëri ndeysaan. Diggante Tidiane Faye ak Nandi Fall. Ñoo ngi lewtoo rek ndeysaan. Arbitre bi atte na, jox na Tidiane Faye troisième avertissement, jox na Nandi deuxième avertissement, muy 3-2 ndeysaan. Arbitre bi siflé waat na ndeysaan, diggante Nandi ak Tidiane Faye. Combat bi yaakaaroon naa combat bu gaaw lay doon, waaye li ñu gis ni deuxième mi-temps la nar a dem. Amaana sax mën naa jeexe par avertissement. Diggante Nandi ak Tidiane Faye. Tidiane mi ngi koy taxaw fixé. Tidiane Faye wàcce na ba suuf ndeysaan. Lu mu bëgg, daa bëgg a dem. Nandi Fall, Tidiane Faye. Arbitre bi mi ngi naan Nandi taxawal. Attention, Nandi sànni na léegi. Tidiane Faye ak Nandi, attention. Ku si bu nekk Tidiane daw na jël ko, waaye Nandi rasu na génn ci. Rëfante waan nañ ñoom ñaar ndeysaan. Rëfante waan nañ Tidiane. Nandi ngay door. Nandi Fall ak Tidiane, Tidiane ngay door ci suuf pour Nandi sigi. Nandi ba ngay fay moom tamit. Tidiane Faye, Nandi Fall. Ku ci nekk yaa ngi door ndeysaan. Nandi ak Tidiane Faye. Nandi ngay door. Tidiane tamit ma ngay fay, lu xew? C'est la mi-temps. C'est la mi-temps. Bëre nañ 10 minutes ndeysaan. Ardo, Ardo dafa mel ne am na. Arbitre bi nee na ko déedéet. Ndeysaan, deuxième mi-temps baa ngi noonu di waaj a commencé. Tidiane toj na benn mbuusu ndox. Arbitre baa ngi waxaat ak ñoom tamit ndeysaan, di leen waxaat règlement yi, di leen ko fàttali. Mu ngi noonu. Arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante ndeysaan, diggante Nandi ak Tidiane Faye. Combat bi Nandi pour l'instant moo amagum avantage, moom am na deux avertissement, Tidiane Faye am na trois avertissement. Kon bu jeexoon fii moom mooy am ndam, moom Nandi, waaye làmb ji jeexagut. Làmb ji jeexagut. Diggante Nandi Ak Tidiane Faye, ku ci nekk yaa ngi taxaw déglu sa morom, jàppante baaraam. Lu nar a xew? Waaw waaw, ñu ngay lewtoo waat diggante Nandi ak Tidiane Faye. Nandi ak Tidiane, ndeysaan, ñaa la bëri nañ ba mi-temps, ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Diggante Nandi ak Tidiane Faye. Tidiane Faye ak Nandi, ndeysaan, ñu ngi déglonte ñoom ñaar. Tidiane Faye ak Nandi. Attention, Tidiane daa bëgg a dem. Lu mu fay fekk? Attention, daw na. Lu xew? Jeexagut, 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 ba léegi jeexagut. Laay laay la laaw. Tidiane ak Nandi. Laay laay la laaw. Combat bi jeexagut, combat bi jeexagut. Tidiane Faye ak Nandi. Nandi lu mu bëgg a def? Am na ñaari ngemb. Ñu xool bu lamb ji mujjee. Nandi ak Tidiane. Lu xew? Ba léegi trois appuis la rek, ndeysaan. Xëcc na ko mu def trois appuis. Moom Tidiane ak Nandi, ndeysaan. Tidiane Faye nee naa la bëre jinne lay bëre. Ba léegi Tidiane Faye ak Nandi. Ba quatre appuis du am. Ñaari mbër à tout moment ku nekk mën nga daanoo quatre appuis. Laay laay la laaw. Nandi lu mu bëgg a def nii? Tidiane trois appuis la def. Waaye lamb ji mën na fee guddee. Ku nekk fi nga jàpp. Bopp bi, waaye bopp bi laalagul suuf ba léegi. Pooj bi. Tidiane, hey, la ilaha illallah. La ilaha illallah, daan na ko. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ñu xool, Tidiane Faye daan na ko. Tidiane Faye daan na ko. Wala dañuy bërewaat? Wala dañuy bërewaat? Arbitre nee nañ bërewaat. Wala lu xew? Arbitre bi daa mel ni dafa doon wax ñu bërewaat. Combat jinne la. Combat jinne la. Arbitre nee na nañ bërewaat. Arbitre bi nee na nañ bërewaat. Nandi lu muy def noonu? Laa ilaaha illallaah, lu xew? Nandi daa mel ni d'accord pour bërewaat. Hey, combat bi. Ay, lamb ji jaxasoo na tey.
Tidiane Faye mi naanaan la de.
Naanaan la, dafa mën a bëree. Dafa mën a bëree. Bëre jinne lay bëree, day prise.
La ilaha illallah. Arbitre bi sifflé waat na ndeysaan. Tey VAR amu fi moo tax. Amaana bu VAR amoon dina dem xooli VAR. Ndax Sidi am na ko ci daan. Waaye comme arbitre amu ci lu ko leer. Ndeysaan. Tidiane Faye, Nandi. Ña ngay bëre waat. Tidiane Faye ak Nandi. Laa ilaaha illallaah. Tidiane Faye daa bëgg a demaat. Arbitre, c'est le médecin de terrain. Bu jël amee te arbitre accordé wu ko tamit, dañuy bëre. Ku ci nekk soo paree nga def li la yoon may. Waaye ñu li ñu gis, gis nañ jël am na ci terrain bi de. Waaye Tidiane Faye ak Nandi. Tidiane daa nar a wàccaat. Tidiane instant bi dafa am confiance. Ci tànk yi la bëgg a demaat. Ci tànk yi la bëgg a demaat. Nandi sànni na léegi benn droite. Laa ilaaha illallaah. Nandi ak Tidiane Faye. Nandi Fall ak Tidiane Faye. Ñu ngi leetoo waat. Laa ilaaha illallaah. Tidiane tànk bi la bëgg a jëlaat. Dawana jël ko. Laa ilaaha illallaah. Ko subi mi ngi naan ko déplacé bañ mu génn saako yi. Waaye instant Tidiane mooy attaqué ndeysaan. Am na confiance. Ndax sànq àggoon nañ ko fu sori ci làmb ji, mu génn ci moom Tidiane Faye ndeysaan, le professeur de Lansar comme niñ koy woowee ndeysaan. Arbitre bi atte na leen. Arbitre bi nee na ko taxawal bëre, sinon ma jox la avertissement. Arbitre bi sifflé waat na ndeysaan. Waaye làmb ji waaye Tidiane Faye am na trois avertissement, Nandi am na deux avertissement. Nee naa la ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Ci làmb ji Tidiane day demaat ndax bëggul combat bi jeexee par décision arbitrage. Ndax Nandi moo ëpp avantage instant bi. Attention, ña ngay xeex ñoom ñaar. Tidiane Faye, Nandi. Ña ngay damante baaraam ñaari mbëri ndeysaan. Tidiane daa bëgg a wàccaat ci suuf, jëlaat tànk yi. Waaye Nandi mi ngi koy bàyyi xel. Tidiane yàgg yàgg ci suuf la jëmaat. Tidiane ak Nandi. Tidiane doon na léegi benn droite. Nandi fayu na. La ilaha illallah. Nandi dooraat na beneen droite mu dal. Daw na yooru moom Nandi. Nandi daw na yooru. Tidiane lu muy signalé? Tidiane lan lay signalé? Protège bi isa wadut. Tidiane Faye ak Nandi Fall ndeysaan. Nee naa la ñu ci deuxième mi-temps bi.
Nandi am na deux avertissement, Tidiane am na trois avertissement. Ñu ngi jàppante ndeysaan, ku ci nekk yaa ngi door sa morom. Attention. Tidiane Faye ak Nandi. Tidiane Faye ak Nandi Fall, nee naa la ndeysaan combat bi yàgg na. Nee naa la combat bi yàgg na trop. Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na. Ñu xool, arbitre bi jox na victoire Nandi Fall. Arbitre bi jox na victoire Nandi Fall. Ndeysaan bëre nañ ñoom ñaar, démérité wuñu ndeysaan. Ndax nee naa la façon prise bu ne am na ci tey ci làmb ji. Ey waay ji, Nandi ngi noonu. Tidiane kontaanut. Waa Lansar jàpp nañ ne ñoo daan si sit bu njëkk bi.
Da ngeen di dal, may leen ko mu liggéey, may leen ko mu liggéey. Oh, bàyyi leen yuuxu yi.